Waat siyaarawaat. Tey nag damaa ñëw ci tefes gi pour wan leen benn affaire bu yéeme boo xam ne kenn ñu ci tefes gi pour wan leen benn affaire bu yéeme boo xam ne kenn xamul kañ la fi gëj a am lii. Tey da ngay xool nii ñëw ba ci tefes gi, gisoo genn gaal guy teer, gisoo kenn ku sol baas, gisoo mi ngi nii tefes gaa ngi, doo gis genn gaal guy teer, mi ngi nii, doo gis genn gaal guy teer, mi ngi nii, benn gaal teerut. Lan li ko waral nag mooy bato yin arrêté. Léegi géej gi mool yépp fi mu toll nii fii ci Fass Boye damaa toog ba ay 3 heures ci bëccëg, ma xool gisuma kenn ko sol baas jëm géej baa ko jugee géej. Ma ne waa lu tax tey lu xew gisuma benn mool? Ñu ne ma mool yi tëmboon biig ñëpp dañoo naru ba fees dell. Kayaar lan ser di jaay seeni jën Kayaar. Tey ñëpp seri nañ Kayaar di jaay seeni jën. Tefes gi mbindeef nekku fi, mi ngi nii. Kon booy yéen ñi nekk Espagne di fanaan ci mbedd yi, yéen ñi nekk Italie di fanaan ci mbedd yi, yéen ñi nekk Amérique di fanaan ci mbedd yi, te ay nekki mool, billaahi wal kitaab yi ñibbisi leen. Booy ñibbisi leen, géej gaa ngi nii, gisoo benn mool tey, gisoo kenn kenn kenn. Gaa yi dañoo duy jën ba fees ña nga Kayaar di jaay, gisoo géej gaa ngi nii, kenn nekku fi, kenn kenn. Man damaa yéemu ci Yàlla, waaye Jomaay tas na réew mi ak feccam ginnaaw ak président Ousmane Sonko. Accord yi bu leen ko mas a signé waat ci àddina, bu leen ko mas a signé waat. Man ci dëkku mool laa nekk, dégg naa li ñuy wax, ñoom ñëpp a ngi tëdd tëgg sabar di sant Yàlla di kontaan ci yéen. Nguur gi daal sëñ bi lii xeeñ neex na, lii mooy xeeñ moom neex na, ndax tefes gi boobu masaan yi da ngay fekk mu fees dell ak mool yi ñuy puusi gaal ak a xëcc gaal. Gisoo fii ba fa mu yem, bu la neexee xool, doo gis kenn ku sol baas wala kuy dugg baa koy génn. Mi ngi nii, ñëpp teeri nañ di jaay seeni jën Kayaar.